Ngeen te ñëw.
Dama laa soxla woon de.
Mënul xaar ba ma dem ba ñëw.
Mënta xaar. Toogal. Ku baax. Dama bëggoon ñu waxtaan. Ndax dafa am lu ñu waxante woon man ak yow. Ma gas ko ci sama bàmmeelu biir bi. Yaakaaroon ni nag duma ko mës a dégg ci benn làmmiñ, muy mbiru yaayu Omar.
Kan moo la wax loolu?
Xadi Si moo ma ko wax. Nee na dafa bëgg may Omar doomam bi gërëm. Buñ ko ko mayul mu révéler secret bi. Te ku baax, ku baax, dina metti ci man de, dina metti ci man lool. Ndax Omar mënatumaa am beneen doom bu dul moom. Léegi nag man lii fan laa jëm ak wax bi, fan laa jëm ak wax bi man?
Xadi Si moo wax lii. Sama yoon bii laay bàyyi te woo Xadi mu ñëw fii fekk si ma.
Et lu ngay def ci man, Yàlla rek moo ko xam. T'es trop chou.
En tout cas man, j'ai confiance en toi. Te j'espère que confiance boobu doo ko dindi benn yoon.
Mu ko ci këru àddina man, je t'aime comme le poisson aime l'eau.
Yow bàyyi ma.
La leer rek.
Loolu poème xale yi ñoo ko daan jàngee poème.
Moo tax ma kul. Lan la? Doo ma téye sa loxo depuis sànq ba léegi ngay rocc sa loxo.
Non, du dara. Du question de bëgguma nga laal ma. Mais danga war a comprendre que lewagoo ma, nekkaguma sa soxna. Sama diggante ak yow dara daganagu si. Nii ma jege yow ak yow sax warul. Te su ma sañoon am na yu bari yoo xamante ne duñ ci dugg. Tey nag suñu demee ba alxayri jug sama diggante ak yow, bu boobaa loolu ñun ñaar la. Dinaa la lew, dinga ma lew, duñu moy Yàlla benn yoon. Te j'espère que loolu doo ma ko bañal.
Même pas. Yaa Seyda.
Bàyyi ma.
Est-ce que dama jënd ay kaala commencé laa muur sax?
Ba tey boo ko defee lépp dagan na.
Non, je te vois comme ça. Nii laa la bëggee. Aveugle?
Oui, et fière de l'être. Qu'est-ce qui se passe? Da nga choqué?
Non, c'est rien, c'est pas grave.
Fatim, je te l'avais dit. Dama wax ba sonn nag nga insister. Mais ils sont tous pareils. Góor soxlawuñu dara ci jigéen. Na nga rafet, taaru. Mais bu amee benn handicap bu nekk ci sa yaram, duñ la xool, duñ la lijjanti. Te gis nga kii nobbu ma. Dafa jóg uniquement juste pour jouer ak man. Waaye loolu man je vais pas l'accepter. Waxoon naa la nag nga insister. Jógal ñu dem.
Non, s'il te plaît. Eva, reste, s'il te plaît.
Bàyyi sama loxo.
S'il te plaît.
Bàyyil sama loxo Fatim, ñu dem.
Wuy sama ndey. Oh, alhamdulilahi rabbil alamina.
Lan la lu xew?
Alhamdulilahi rabbil alamina.
Lan moo xew?
Mansour egg na Espagne.
Mansour egg na Espagne ba?
Yow yaay nga ne ma Mansour da nga ko yónni Thiès, xaw ma téléphone am dafa réer, xaw ma la Espagne ban.
Mansour maa jaay samay takkaay teg ko ci gaal yi mu dem.
Gaal yi lan?
Sama benn càmmiñ moo doon yóbbu.
Yaay.
Ay alhamdulilahi rabbil alamina.
Yaay, li nga def xam nga ko.
Aywa, alhamdulilahi rabbil alamina.
Yaay, yaa jël say takkaay ji yóbbu Mansour Espagne. Ane mu àgg na.
Àgg na ci jàmm, moo ma vocal léegi dama egg na. Alhamdulilahi rabbil alamina, sant Yàlla.
Ba yaay, Mansour bu dee woon ci gaal yi nag, xam nga risque bi nga def? Ah yaay, capable nga de.
Moom kay sa yaay coupable criminel, luñ ma jiiñ maa ko def.
Yaay, am nga fit.
Laa ilaaha illa, man de ndegam sama doom ji egg na ci jàmm, damay sant Yàlla.
Wuy ma, comme àgg na si jàmm, wax la alhamdulilahi rabbil alamin nga sant.
Kay nee naa alhamdulilahi rabbil alamina. Ay man di li ma def.
Am nga fit de.
Ay ku ma waxoon lii fan yëpp nag sama fit bi toogul.
Xam nga risque bi nga jël.
Damaa ak yow a nekk ci une semaine, boo ma xoolee sax xam ne sama fit bi toogul. Laa ilaaha illallah.
Yaay,
May ma ndox ma naan ba pare.
man mayu ma la ndox, boo bëggee ndox nga dem naan yi. Wuyu ma, dimbali ma.
Dimbali ma rek.
Xoolal, man damay génn, dama doon préparer pour génn.
Foo jëm?
Awa laay jëli indi ko ñëw présenté la ko.
Ba baax na, demal
Maa ngi dem te ñëw, boo bëggee ndox nga may ko sa bopp.
ba baax na.
Am nga fit nag, moytu sa bopp. Fan yëpp nga nekk ci kër gi di lewatal sa kanam, ngeen ndekete yoo da nga def bu njombe.
Torop maa ngi njombe rek laay def. Sa yaay ci njombe la dëkk. Sa yaay ci njombe rek la dëkk daal maa ngi.
Baax na.
Yow Khady Sy, lan moo tax ñu toog fi maag yow ñu wax suñu secret ah ba mu jeex, lan nga ciy dem ci aji laay di ko wax waxu ay yaayu Omar?
Dama ne maa ko wax, waaye xam nga ne ba ma ko koy wax loolu pour xupp ko dong la, ndax gis nga guerre moom bu taxawee tous les armes sont permis. Maa bëgg mu dellu ginnaaw.
Ba ci lan ba génn secret boo xam ne maag yow dañ ko waxtaanee.
Dama koo napp dong, secret bi duma ko ko wax. Yow xam nga ne loolu duma ko mës a def, yow it loolu naa ko def, duma ko mës a def, waaye dama ko koy wax mu dellu ginnaaw ñu mën a may sax geeru Omar. Dama koo def noonu rek, waaye xam nga ne duma ko mës a def. Yow tamit yaay sama mag, te yow lu la wokk xuri ma, yow su ma la weeree sama bopp laa weer di.
Moom ñëw na ba attaqué ma ci loolu, nee na yaa ko wax.
Non mais dafa day nappe rek, waxuma ko cause, dama ko junj rek, waaye waxuma ko cause bi carrément. Dama bëgg rek mu dellu ginnaaw, waxuma ko li nga ma wax de, dama ko junj rek, doful, waaye duma ko wax. Ah yow it loolu daa tax nga ma ñëw nii ngay ñàngal ni dama fasal kanam. Yow maak yow ñooy ànd di gas di suul di def di këpp di taaj. Boo defee nii kon affaire du mën a dekk, ah du mën a baax di.
Gasagoo de, man dong maa suul.
Ma ne la maa ngi ci la ma la waxoon, neewoon naa la nga ñëw ñu dem keroog nag, waaye léegi sa përëm day sa përëm yee daaj baax na de. Muy xale bi dégg naa fi ne téppatiku na, bopp bi kilbite na, foo dugg magu jàmbur. Ndekete daal màggetum jënd lu mu màgget màgget desay nga la jo. Ah man yow laa gëm de. Wuy ma fi nga ko jàpp foofu bu sëy bi am de, ngéroo nga ca kër ga, te xam nga ni ngéru di daagu fii daf may neex ndax c'est le sang. Wala gisoo loolu?
Na ñëpp jóg ñu fayandoo sikkim yi ñu ne ñoo lakkandoo, na mbokk ñëw ak dëkkandoo, góor ak jigéen ñëpp lëkkaloo, ñuy yëkkindoo tey doorandoo. Yoonu dërëm jël na yoonu xam-xam, agresseur di diir lu mu jam, réew mi di soox nu rox lu nu jam. Fu réew mi jëm kan moo ko xam? Jóg leen ñu wax si le jànxa ngi nele ànd ak waayam, dërëm su taxee mu joxe boppam, ndax biir su amee du taxal yaayam. Aha kañ ni doom ja ndey ja lañu koy wax, su dee na ndey ja masula dëngal nag kon kewal tëb na doom ja bët. Jóg leen ñu wax si jéeg ji nekk ci néegu sëy, na yéeg dañuy yëngatu si développement, taax leen nuy naan ay doom ngir bañ a am doom. Ndax ñooñu laa ne est-ce que war nañu di addu suñuy wax ci parité? Ñoom ñi di xuus si géejul néewal dooley société bi, war gaalu planning, ñi war sareet tegu si yoonu 5 jëm dëkkub jur sànni. Ña sa day sol seeni yére firange, ñi yore fetal ni jaasib monogamie, Te tegunu ko lu dul ci tappale ak bëgg-bëgg donc. Soo waxee ñu naan c'est le 21e siècle, on se modernise, defar ba mu tëb. Xanaa tiit nga. Kaw teef.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Adja Kumba Goog.
Waa nii rek nga def.
Yow namm naa la de.
Maa raw de.
Ci loo ne?
Raw laa tax ma ñëw.
Xam nga bu may wax yow il faut ma jege la.
Dégg nga lii.
Dama laa bëgg.
Fu mu ne nii mën naa rek jóge gunge ma Dakar wala Kër Macky Sall.
Kon baax na ni.
Nii.
Cam.
Macha Allah.
Na ca dal. Noo def?
Maa ngi.
Namoon naa la.
Maa ngi.
Ana yaaram?
Xoolal yaaram kat yow bu ma ko laaj ma koy xalaat de, yaaram jógeegul ci tukki ga.
Kon moom ba tey ñëwul.
Ñëwagul.
Doo lijjanti lu ko fa bàyyi itam.
Jàmm rek la. Maa ngi dégganteeg moom.
Dal nga xel de. Dal nga xel de.
Maa ngi dégganteeg moom.
Ça va bien?
Ça va.
An sama doom?
Mi ngi fa.
Alhamdulilah, macha Allah, jàmm rek.
Moom daal tey jii dama ne naa jóg rek dox tànku gor bu ñu seq ma ak yow ak tànku xarit ñu waxtaan ci lii, ndax lii kat ba nga ko indee ba léegi ci bitig balaa ko tegoon di xaar takk gi, waaye ndem kodd moom mu ngi noonu kenn xamul, ma jëliwaat ko ci bitig ba ndànk indi la ko nga téye ko fi la gën a wóoree ba keroog lépp sotti.
Yaa Kumba, yaa ñàkk fayda. Gis nga xaalis bi keroog bi ma ko yónnee, keroog laa fàtte na sax joxe naa fa xaalis. Adja Kumba, xaalis bi war nga koo denc. Adja Kumba, looy dépensoo? Lan ngay dépensoo? Yow di nga war a def añ, defoo ko ci. Di nga war a def reer, defoo ko ci. Di nga war a def ndékki, defoo ko ci. Adja Kumba, nga jël xaalis bi di ko denc ay jàllu ci bitig ba. Pour bonne raison? Xaalis bi sa xaalis la. Keroog ba ma la ko joxee laa fàtte ni joxe naa fa xaalis. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, lii lu la neex def ko ci. Bis bu Yàlla defee ñu yegg ca loola, beneen waru gara ngi tege.
Lan?
Maa la wax li.
Wolof li muy wax, kuy lekk gor ku ne bu la siinee rek war naa nga am. Man de jàppal ne sant naa Yàlla ci li mu booleeg yow. Waaye looy wax nii yow?
Nee naa la man ak yow duñu ñaar, kenn lañu.
Ah, loolu moom ngay wane bis bu nekk.
Te koo donn rek war na laa donn.
Ah, doy na waar.
Lii loo ci bëgg def ko ci. Sa xaalis la.
Yow Yàlla sama borom, man sa jaam bi maa ngi toog toroxlu ci sa kanam, tuub di delluwaat ci Yàlla, di la jéggalu mboolem bàkkaar bu ma def. Yow mi nga xam ne kenn amul pexe, kenn amul kàttan ko dul yow. Yow mi nga xam ne yow yaay jëlla jalaaluhu, maa ngi lay ñaan Seydi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te wér. Lu tax ma di ko ñaanal nag, daf ko yelloo, ndax diggante daaw ak ren amul teraanga bu mu defalut Sénégal. Bi mbas mi duggee ci réew mi, alal ju bari la yëkkati teg ko ci loxol gouvernement bi. Tiwaawan ci jumaa ji nga xam ne ñun ñoo ko moom, mu yëkkati alal ju bari def ko ci. Coow li fi am mu fay ko. Beneen bi ci topp, manifestation yi ci am problème yépp mu yëkkati alalam jox leen ci diggante daaw ak ren, te alal ju bari la. Loolu dafay jàngale ne rek alal saxul ci xolam.
Waaye yaay, fan nga demoon ci suba?
Ci suba
Demoon naa sa kër tante Aji Laay de, ndax xam nga ne bi mu indee warugar gi dafay yàgg ba Yàlla def nii nga ne mbir mi mu waxatoo ci dara. Kon li gën a wóor mooy ma jël ko delloo ko ko. Waaye de moom gor lay musa doon fu mu toll. Bis bu nekk rek daf may bett ak mbaax. Nee na moom yaakaaroon na ne warugar gi lekk naa ko bu yàgg, ndax du warugar bu ma jox di ma ci topp, lu ma may la.
Yaay, xaalis boobu boo ko lekkee xamal ni moomoo ko. Te man nag sama décision jël naa ko ba pare. Te maak Omar fii ba keroog may sàngoo suuf du nekkati maak moom. Xaalis boobu nag xamal ni boo ko lekkee moomoo ko.
Li nga sa décision jël nga ko, sama yoon nekku ci. Di nga nekk ak Omar doo nekk ak moom, kooku Yàlla la waaye du yow. Waaye xaalis bi lekku na ndax daf ma kaa jox ci xol bu sedd guy. Dinaa ko lekk mu des ak jàmm, ndax Aji Laay kat du tey la musa def ak man nii. Li ma dala jox bi ñu xamante ba tey bu ma ko boole woon moo ëpp warugar gi.
Bébé, je me stresse là.
Looy stressé?
Tu es sûr qu'elle va m'adorer?
Ah bien sûr, kan moo lay gis di la bañ?
C'est comme si que j'ai l'impression que dama am ay papillons dans le ventre.
Waa.
Tàppet nga rek.
Waa.
Maman.
Ii, yow lii lan la?
Ah, gis nga.
Të të të. Waa, foo jëlee kii xale bi di mel ni tàngal? Non, sama doom ndeke da doon jeex de te daj na ci.
Sama ndoxu bët moo baax.
Ma xam loolu. Yow tamit dangaa fàtte sa papa ba may jeex. Yow tamit.
Yow bàyyi loolu nag.
Waa, xale bi jox nga ma la de.
Ah, gis nga.
Daal lii laa bëgg.
Awa.
Amul benn problème.
Xii, man dama bëgg xale bu jongo ma, xale bu silwise, xale bu koy teg ci temps.
Maman, yaa ngi ci
Ki mooy
Ndax sa yaay da koy teg ci temps.
jàmm?
Ki mooy Awa.
Awa, ci loo nekk?
Maa ngi ci
Tey sama yaay daal sañse
Yaa ngi si jàmm?
jàmm baax maman, ça va?
Mbaa naxoo sama bébé?
Naa Yàlla tere, loolu duma ko def.
Ah, bëgguma kuy nax sama doom ji de.
Sañu ma ko.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, ça va, ñu ngi fa.
An sa yaay? Ñëpp a ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ah, jongo ma nga de.
Tey da ngaa sañse de.
Merci beaucoup.
Waa, gis nga, ah, kuy teeru sa goro dangay sañ sa nag yow tamit dafa mu baax.
Bëgg naa.
Macha Allah.
Yow daal boo kontaanee rek man kontaan naa.
Yii, damaa kontaan kontaan bëgg kii ba bëgg dégg dëgg kii moom tamit obligation bi fi nekkoon. Ki doon dëbb kër gi.
Bàyyil tooñ. Bàyyil tooñ.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana su ko sa waruma ay wax ay waxam.
Allahuma amin.
La jëloon nañu.
Bàyyil kooku.
Waaye kontaan naa nag, bëgg naa trop.
Loolu laa bëgg yaay.
Bëgg naa trop.
Nga bëgg rek.
Waaye sama goro bi moom dafa kii de.
Ah.
Moom dafa noppi de.
Dama la fàtte expliquer que moom dafa silmaxa, bët yi du gis.
Lan?
Waaw.
Mais aala yow yab nga ma de. Yow maa ngi kaas bi net pareegul nga indil ma silmaxa. Man lan laa do bu ma ne nii, bu ma ne nii sa yaay warul silmaxa. Yow kii bu duggee ci kër gi bàyyi ma nga naan ma yaay, bàyyi ma bu fel sama loxo damay wax. Yow kii lan la ma mënal? Du ma fóotal, du ma paaseel, du ma toggal, du ma defal dara. Yow loo doyee silmaxa? Man ko ay bëtam di gis laay waxal, waaye gumba sama biir kër mënta nekk. Man du ma dëkk gumba, du ma yëndoo gumba, du ma fanaane gumba.
Yaay.
Yow imaginer kii boo ko takkee bu guddi jotee nan la war a def? Ban couleur pyjama la war a sol?
Loolu sa yoon nekku ci. Ah, déglu ma. Sa yoon nekku ci lu mu war a sol, lu mu war a sol.
Ah, yow mi nag
Soxlawu ma ku la toggal wala ku la yekkal. Man kii laa bëgg. Que mu gis wala mu ñàkk a gis, loolu sa yoon nekku ci.
moom nga bëgg, moom nga bëgg, du moom nga bëgg.
Moom laa bëgg te dinaa ko takk par force.
Li fi jëlee bi ne dina fi jëlee kii. Yow da ngaa fàtte sa yaay.
Yow mënoo fi jële kenn.
Man mi nga xam ne damaa capable coupable, yow da nga maa fàtte.
Eh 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 man demandé ma la sa avis de.
Bébé.
Soxla ma nga tànnal ma kan laa war a takk wala kan laa war a takk.
Damaa soxlawul nga demandé ma sama avis ndax sañoo maa demandé sa avis.
Dama doon ñëw pour présenter ko ta présenté tuma la ko sax.
Bébé, wuy ma.
Yow bu la leeree ne kii boo ko takkee dangaa jaar sama bàmmeel rek buy sa jàmm. Kii du ma sa daagu ci kër gi.
Tëddal nga dee léegi. Kii bu ko déglu, s'il te plaît.
Man sama wax du bëri. Yow nga dama indil gumba. Man lan laa doyee gumba sama biir kër?
Yow doo nit sax.
Lan laa doyee gumba? Xam nga kii lu mu yellool? Feu rouge yi mbaa ci angalu koñ yi loolu la yelloo, yor boolam yor bantam. Waaye nga dama indil gumba. Lu ma doyee gumba xam nga lan la? Yow yaag sa gumba bi ca xaj ci biti dugal may leen ma.
Bébé, wuy ma. Maman, sànq ba léegi yaa ngi wax, maa ngi lay déglu. Mais sa kàddu yi nga génne ci sa gémmiñ ñaaw na torop, salte na. Lan mooy gumba? Xanaa silmaxa sax au moins mu rafet. Man nit laa. Je suis une personne normale comme tout le monde. Respect bi nga xamante ne moom ngeen jox ñeneen ñi yore ay bët, moom nga ma war a jox. Pour man sa doom lu mu bëgg danga ko war a bëggale. Mais pas nga toog sànq ba léegi di ma xas. Mala sax doo ko def yenn yi, waaye maa ko def.
Kii na daf ma yab mu toog naa ma sa doom ñi sa doom naa man sama doom buy bëgg day bëgg ku yor bët, waaye gumba du ko bëgg.
Yow.
Man lan laa doyee gumba yow?
Doo sax nit.
Xam nga lan la, man duma sa morom. Yàgg si jëbiti, jóg leen ca xaj.
Doo sax nit.
Demal.
Mérito woo sax nga jur.
Yaa yey du ko womat, ngeen di womatante noonu.
Mérito woo sax nga jur ma yow.
Naan ma gumba ay ci biti, génn ci biti.
Toog mel ni.
Muy yàbbi yàbbi nekk du tus.
S'il te plaît.
Malheureusement ba yow bëggoo sekkuma ko, yow sa doom laa ko sekkal. te tant que mu may bëgg, yow dërëm nga ci mënul.
Waaye sëy bi du Indi loo ma kuy dox ak i tànkam ak i bëtam, koo xam ne dañ koy womat nga di ma indil gumba. Man lan laa doyee gumba sama biir kër? Man lan laa soxlaa gumba? Man sa yaay gis na ni ma mel ci dëkk bi, nga naan danga may indil gumba. Waa ta fee fóot yàgg sa gumba googu.